Leen ak jàmm seen chaîne bi di SMS 221 TV. Kii di Moussa Mbaye di député bi nga xam ne ginnaaw ba mu àndee woon ak naataango beneen député bii di Awa Sow, moom moo jàppante woon ak préfet bu nekk ca biir Koumpentoum te muy Sofietou Joséphine Dieng. Kooke yëkkati na ay kàddu daal di koy jëmale ci mbir yu njëkk yi nga xam ne moom moo jaar ci diggante moom ak préfet boobee, ba li ni mel sababoon mu bañoon a jóg daal di koy delloo cër gi nga xam ne moom la daal di yellool. Si li ni mel, buñ sukkandikoo ci kii di Moussa Mbaye ne avant muy daal di am incident bu daal di jaar ci diggante moom ak collègue député bii di Awa Sow, ñoom ak préfet bu daal di féetewoo ca Koumpentoum, daa am ay incident yu ko daal di jiitu, te ne bokk na ci incident yooyee déguerpissement yi nga xam ne dañ ko daan amal ci réewu Sénégal. Ne si li ni mel, préfet bu daal di nekk ca Koumpentoum te muy uyoo ci turu Sofiatou Joséphine Dieng, kookee avant muy ñëw di daan déguerpir population bu daal di féetewoo ca Koumpentoum, ne envoyé wul kenn akub sommation, maanaam avertirul kenn que ne dañuy daal di déguerpir magasin yi nga xam ne fu ñu waroon a nekk nekkuñu fa. Ne kookee dafa xëy un bon jour rek daal di ànd ak ay éléments, tàmbale woon di daan dégager place yi nga xam ne fu ñu nekkoon waruñ fa woon a daal di nekk. Nee nag ci place yooyee da cee bokk place bi nga xam ne moom moo ko daal di moom. Nee nag ginnaaw ba préfet bi ànd ak ay membres gendarmerie, si la ko xamale woon que ne avant mu doon amal déguerpissement boobee, daa waroon a daal di envoyé ab sommation, avertir population bi ba noppi muy soog a ñëw daal di amal déguerpissement. Nee nag si li ni mel le premier incident daal di am ci diggante moom ak préfet bi. Waaye tamit kii di Moussa Mbaye daal di wéyal ne ginnaaw bañ daan amal ay élection CPS ci biir département bu Koumpentoum, ne li ni mel dafa fekkoon préfet bi daal di génn. Nee nag yeneen parti politique yu wuute woon ak waa parti bii di Pastef dañoo amoon ay candidats yoo xam ne mënuñu woon a bind, waaye tamit mënuñu woon a lire. Nee nag sëgëm préfet bi nekk fa woon, sous préfet bi daa jëloon ay responsabilités am, daal di écarter candidat yooyee. Ne si élection yooyee nag waa parti bii di Pastef ñoom ñoo jëloon raw gàddu gi. Waaye nag ne préfet bii di Sofiatou Joséphine Dieng, ginnaaw ba mu dellusiwaatee ci département bi, lu mu njëkk a def moom mooy daal di dàq ndogal loolee nga xam ne moom la sous préfet bi daal di amal, ba noppi ne résultat yi nga xam ne ñoom ñoo génne woon ci élection yooyee kenn du ko daal di comptabiliser. Ne si li ni mel tamit ñoom waa parti bi di Pastef dugaloon nañ akub recours ngir mbir moomee ñu daal di koy reconsidérer, waaye nag ne ba tey amaguñ akub résultat daal di koy jëmalee ci li bàyyee ko woon ci élection yooyu ñu daan amal ci biir département bu Koumpentoum. Waaye tamit kii di Moussa Mbaye daal di wéyal ne ci cérémonie bi nga xam ne moom lañ doon tàmbalee festival bi ñu daan amal ca Koumpentoum, te mu àndoon seek kii di Awa Sow di akub collègue député am, ne lu sabab ginnaaw ba préfet bi ñëwee ñoom ñaar ñu bañoon a jug moom mooy que ne amul fenn ci texte yi ci réewu Sénégal bu ñuy daal di wax que ne bu préfet jógee akub député da ko war a daal di jug ngir daal di koy màggal. Ne li ni mel moom moo sabab moom ak beneen collègue député bi sëgëm ñoom ak préfet bi neexawuñu woon, ñu daal di toog bañ koo daal di jox cër. Nee nag li ni mel moom moo sababoon préfet bi joxoon ndigal commandant ngir mu daal di leen di jugloo par la force. Waaye nag ne commandant bi toppaluwu ko, ndax daa ñëw daal di wax ak ñoom ndànk, daal di leen di ñaan ci jekk ngir ñu jug daal di jox préfet bi, te ne li ni mel lañ mujjee woon a daal di amal. Kàddu yi ni mel la kii di honorable Moussa Mbaye daal di fësal, daal di koy jëmale ci incident bi nga xam ne moom moo doon am Koumpentoum te mu doon jaar ci diggante ñoom ak préfet bi fa daal di nekk.